Ousmane Sonko daf fi mosoon a taxaw, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci taskatu xibaar yi. Ñoom taskatu xibaar yi, mu jaralal leen ñu génn dajaloo di nakarlu kàddu yooyu. Te li mu waxoon du lenn lu dul: yéen ñii di bind ci nit ñi, fexe leen ba loo leen di bind, ngeen ko gëstu ba mu leer leen, ngeen soog ko bind. Maanaam nit booy wax ci moom, li ngay wax na leer. Loolu rek lañ leen wax. Ñoom mu mel ni dañ leen a wax lu rëy. Tey xoolal lii, day firndewaat wax jooju. Madiambal Diagne, lii tegu ko ci lenn lu dul reewande. Tey jii kii di Ousmane Sonko, bu ñu weesoo jëmmam, institution la, parce que il représente quelque chose dans ce pays, mooy que ni moom mooy le chef du gouvernement, c'est le premier ministre du Sénégal. Donc tey lan moo waral mu def titre bi? Kii di Ousmane Sonko dafa génnoon joxe ay chiffres yoo xamante ni moom da ci doon leeral dette bi nga xamante ni Sénégal xam na ko ci kaw nguuru Macky Sall. Léegi Macky Sall moom mii tey jii dafa génn di setal deram. Weddi nag taxul ni ñu ni defoo. Weddi dafa yomb trop. Macky dafa génn weddi. Ba mu weddee, kii mënoon na bind ne kat Macky Sall contredire na premier ministre bi, mais démentir mooy maanaam jiiñ na suñu premier ministre bi lu nga xamante ni kàddu yooyu rus naa see jaar, te tegu ko ci lenn lu dul reewande. Yow Madiambal Diagne nag, sa reewande gi bul daw ba génn Sénégal soog koo ñeme. Da ngay dellu si. Yow, tu as trop de règlement à régler. Kii di Atepa Goudiaby mi ngi say tànk, bàyyeegu la ba léegi. Sa immeuble bi dañ koy màbbal. Yow donc jarul ngay waxee xol, mais waxal li nekk rek. Mais lii mënul tere ñun ñu bëgg kii nga xamante ni moo ñu jiite, muy président Bassirou Diomaye Faye, bëgg son premier ministre, bëgg gouvernement am.
Gars yi, bëgg naa de, wallahi xasim, kontaan naa. Am naa yaakaar tamit ci nguur gi, maanaam nguur gu bees gi. Dama leen tegul dara, parce que li ma bëggoon dañ ma koo defal, ndax man damaa yàgg bëgg ci penc mi ñu indi débat d'idées, boroom xam-xam yi toog ci penc mi di waxtaan ak Sénégalais yi, niveau débat bi yëkkati ko, ñu génn sur les débats de personnes. Doon rek ci bilan ak ci résultat, nga jël Moustapha Mamba Guirassy nga def ko ministre de l'Éducation nationale, jël Abdourahmane Diouf nga def ko ministre de l'Enseignement supérieur, nga jël mon général Jean Baptiste Tine, nga xam ne ñëpp xam nañ xam-xam bi mu am, jub gi mu am, yaru gi mu am ak teggin gi, nga def ko ministre de l'Intérieur. Mon général Birame Diop, nga xam ne armée bi ñëpp a ko nangul, nga def ko ministre des Forces armées. Maanaam nit ku ne nga jël ko jëmmal ko ci place boobu nga xam ne loolu la jàng, loolu la xam, fa la yàgg prouvé, nga def ko fa chef. Loolu rek doy na ci bilan. Ba pare, débat bi dama yàgg bëgg ci penc mi ñu bàyyi débat de personnes yi, débat de bas niveau yooyu dañ ko war a bàyyi Sénégal, indi boromi xam-xam, débat yi di neex, ñiy critiquer critiquer. Te leneen li nga xam ne moom ci gën a neex, RTS, ay journaliste RTS laa gis ñu def ay autocritique. Loolu lu ma neex la quoi ci démocratie. Loolu dama ko yàgg bëgg. Et boo xoolee loolu, Sénégal moo ci gagné après en fait. Donc nañ génn sur les débats de personnes, indi débat d'idées, Sénégalais jëriñu, xam-xam génne ci penc mi.